Mbër gaay fii la.
Bala ko mu wax gaan may nañu may 2 minutes.
Non, non,
Waaw, da ngeen di def ndànk mu taxaw, da ngeen di def ndànk mu taxaw wax comme ça waay. Abdou, Abdou, balaa jege na taxaw wax une minute.
Na ñëw. Na taxaw, nañu ko may. Nañu ko may. Wala ngi noonu.
Kaay nii Sam ñëw.
Maamu paa da nga yem. Foo jaar fa nekk yoon.
Waaw, ba léegi noonu.
Foo jaar fa nekk yoon.
Maa ngi nii Madou.
Ma ngay gérer loxo yi, waaye loxo yi tamit.
Ana nga xale baa ngi nii de, doomu Pikine jaa ngi nii.
Waaw, non, non.
Pikine la dëkk, Pikine ak Bawol la ko bokk nag.
Fii ay journaliste rek fi nekk, dem leen ci ginnaaw.
Ma ne ko Pikine ak Bawol la ko bokk de.
Fii ay waxkat kese fi nekk.
Waaye Diène Kaïré lay bëri cay Poko, doomu Pikine ak Bawol. Ma ne ko Pikine ak Bawol la ko bokk. Bàyyi leen ci xel ne Pikine ak Bawol la ko bokk. Ba dëkk diggante Kaba ak Réef ak Réef.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Foofu la Pokola Baldé dëkk.
Kaba mooy arrêt.
Kaba mooy areem. Waaw, mu doon te xam na fa may wax, xam na Kaba. Foofu la Kajoor ak Bawol digaloo, moo tax ñu naan ko Kaba. Looloo waral digal mu ngi yorum socc. Poko, Poko, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, bu paree day dugg.
Poko, mbaam nga jàmm.
Mais Poko tey ni mu ñëwee, Poko mi.
Rek Poko wax ak ñun tuuti rek, une minute rek.
Balañ. Ala ba balañ. Balañ.
Pokola Baldé adversaire am wax na, waaye Pokola wax.
Ay baale.
Bon, moo passé ñu ana passé.
C'est bon.
Ana passé. Ana passé. Ah, ana passé. Na ñëw. Passé. Àndal ak moom. Passé. Àndal ak moom.
Pathé demal.
Passé àndal ak moom. Àndal ak Pathé.
Ànd ak Pathé.
Boo taxawal xaaral Pathé mu ñëw.
Kii nice Pathé nice yow.
Yéen lamb fu mu toll rek yéen la. Waaw, kon nag xam nga dañ leen di remercier quoi. Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu promoteur yeeg ñëpp, di nuyu gars yi ma àndal am di ñoom Modou Mbaye Mbagnick, Baba Diaw, Pa Omar.
Mos ngaa dugg Pikine?
Pikine waaw, dugg naa ko ñaari yoon.
Ñaari yoon koo ñaa ak kan?
Trois fois la, Caatu Texas, koo ñaa ma
Ñoom ñëpp.
Ak Jibi moo tax muy quatre.
Quatre. Ñoom ñëpp.
Ak Pokola muy cinq.
Ñoom ñëpp loo fa def?
Yëpp yàlla ay ndam la ma si jox. Yàlla mi yor ndam di ko joxe. Ay ndam la ma si jox.
Pokola Baldé mi ngay bëree, ñëpp nee nañ mbaam la. Dóor dóor taxul li mu bëgg a def mënu koo teree def. Te Diène Kaïré ñëpp xam nañ ne ci wàllu xeex. Est-ce que tey mën ngaa xeex ak Pokola Baldé ba mu jox la laal?
Waaw, dëgg loolu ay slogan la rek, ay mbaam la, ay fas la, xam nga yooyu yëpp garaawul. Waaw, li am solo daal mooy mbër laay bëreel, champion laay bëreel. Waaw, dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex bu baax a baax a baax a baax ba jour làmb ja incha allah ñu ñëw bëreel lu neex li amateur yi di xaar si ñun. Waaw, ñëpp gis ko, yàlla may ñu dem ci kattanu yàlla.
Mais noo déggee communication bi yaayam di def ci yow ak ñoom Pathé Baldé, mu mel ne daa am cofeel, kersa gi ñuy waxee?
Waaw, dëgg la, ñoom moom xam nga loolu moom man sax bëgguma di si débat, comprendre nga. Waaw, loolu yàlla moo ko def. Waaw, mais li ñuy wax rek, xam nga làmb moom foo la, mais ku daanu rus. Waaw, ñoom avant Pokola la. Si lañ ma yàgg yéene di ma jàppale. Mais nag loolu yëpp dañ koy pause nag. Waaw, ndax làmb moom foo la, mais ku daanu rus. Waaw, te incha allah xam nga ñaan naa yàlla daan ko. Waaw, loolu day continuer. Waaw, loolu làmb du ko dindi daal. Waaw, sant yàlla bu baax a baax.
Daan Pokola da ngaa xam foo ko mën a jaar.
Ah, sant rek. Waaw, yomb na yàlla. Waaw, ñun moom ñun ñu ngi ci li ñu war a ne. Di waajal, jël lépp teg ko ci loxo yàlla. Nga xam ne ku mu may ndam nga am ndam, ku mu xañ ndam nga ñàkk ndam. Li ci des nag mooy pare nañ, pare nañ, pare nañ incha allah. Incha allahu rabbi bu ñu ñëwaatee dinañ xam ne waaw ñun dañoo bokk ci làmb.
Ñi lay yombalal combat bi nag, parce que dafa taxaw amateur yi ne lii du làmb, est-ce que ñooñu jafeelul la?
Ah non, ñoom moom lañ ko yombalal. Nee nañ moo mën, moo nekk ci ay victoire, warul woon jël jéem, comprendre nga, ak favori beeg lépp, te lépp jox naa ko quoi. Waaw, li ci des nag xam nga ñu ngi waaj rek. Yàlla na yàlla def jàmm.
Yéen ñaar ka moo ci choisir moromam?
Non, lamb moo ñu choisir. Waaw, promoteur bi moo gis ne neex na mu waxtaan ci, xam nga affaire yi sotti daal. Gars yi jégalu ah. Jàmm xewal.
Ndeysaan.
Ñaari jaxatu. Gauche ak droite. Ey mbay.
Boobu la may fàttali.
Cey moteur sans radiateur.
Boobu la may fàttali.
Ma ne ko Rëbës
Waaye man doon jël jaxatoom ne Modou Lo.
Ey waay.
Lu mu àndal.
Lu mu ëpp de.
Ah.
Mooy yow.
Li mu am na lu mu rax di.
Ñàngati nag kay.
La la ëf.
Waxal leen ma ko ne Am na lu mu
La la ëf. Am na lu mu ëf daal. En tout cas daal ëf na.
La la ëf.
En tout cas daal ëf na.
Waaye doomu Rëbës lu mu ëf.
En tout cas daal ëf na.
Ndax doomu Rëbës lu mu ëf. Ah, mag yee ngi noonu taala. Taala yi noonu. Di mag si nga xam mooy Double Moteur.
Dëgg la. Ey Double Moteur. Da ngeen may pom bi wala?
Mais Double noo def?
Moo tax
Mais Double tey da ngaa gën a ñàng.
Combat bi.
Nu mu demee noonu?
Fooy lamb yow.
Waaw.
Loo dugal ci Niang Ballo?
Acca ñëw leen tey. Bu leen a dugg. Moo daan kay
Moo tax ñëw nii. Moo tax ñëw nii, ñëw nii.
Moo daan ñëw. Moo daan ñëw.
Une minute rek waaw. Aca aca Double ñu ngi siyaar.
Delloo ziar wér waay.
Naka yi tey?
Sant Serigne Touba, alhamdulilah.
Wàccaayu combat bi.
Waaw, comme yeneen ni rek. Waaw, di ko waajal comme yeneen wàcc comme
Saay bal sa micro bi da ngay kale gaay yi. Lan moo la boole ak adversaire bi Niang Ballo?
Waaw, adversaire bi dara, lamb moo ñu boole rek. Waaw, ñu war a bëre. Incha Allah rabbi, ñu ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu ndam.
Muy xale ngay xale, xëy na da nga teel a bëre lool, mais fi nga ko jëlee mu nekk ca dynamique de victoire, nga nekk ci contre performance.
Waaw, loolu la moo lamb ak loolu ànd, sport moo demee noonu quoi. Chaque jour rek lamb moom wax dëgg Yàlla moom noonu lay doxee quoi. Waaw, mais daal waaj nañ lépp lu ñu war a waaj, ñu ngi ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu ndam daal, incha Allah.
Seen bëre yi déggoon.
Waaw, en tout cas daal ñun daal suñu bopp la ñu xam. Waaw, suñu bopp rek la ñu xam.
Mbër buy xeex di bëre di bëre di xeex aussi tamit. 30 secondes rek nga dem.
Kooku bëre moom day neex.
Ah.
Kooku bëre moom day neex.
Bëre moom day neex. Ok.
Youssou Ndour a ngi noonu de, borom Géejawaay.
Youssou, yaa ngi soccu rek, lu xew?
Dama bëgg a ree daal.
Ah.
Damaa bëgg a ree.
Youssou ngi nii socc. Tey ngay ree wala le 22 nga bëgg a ree?
Damay ree tey, le 22 ma reewaat. Incha Allah rabbi.
Socc bi fu mu jógee, Waalo la jógee wala?
Jógewul fenn, maa ko jënd si ñuy jaay socc.
Ah.
Waaw.
Tey nga war a jàkkaarloog doomu dàngu.
Waaw, suñu premier jàkkaarloo. Waaw, sant Yàlla rek.
Namoon nga ko wala namoo ko?
Namm naa ko trop.
Ah.
Waaw.
Yéen ñaar ngeen jàkkaarloo tey.
Namm naa ko trop.
Voyage dina ñibbisi.
Loolu du problème.
Ah, demoon na de.
Lu daa demoon dem noppalu ji rek. Waaw.
Macha Allah.
Daa demoon dallu ji. Mais dina ma fekk.
Am na solo.
Waaw.
Tey ban Youssou lañ bëgg a gis?
Ah, Youssou bu ngeen doon gis rek ngeen di gis.
Youssou bi ñëw ak Talfa.
Youssou bu ñëwoon Mor Kankang.
Youssou bi ñëw Mor Kankang.
Youssou bu ñëwoon Belende.
Youssou bi ñëw Belende.
Youssou bu ñëwoon Boy Sey 2.
Boy Sey 2. Ah.
Ñagas.
Ñagas.
Waaw.
Boobu Youssou la ñuy gis.
Mooy ñëwaat. Comme dab rek.
Ah, mais doomu la am de, borom góos bi.
Non.
Gaa yi koy wax de.
La mooy góos.
Te gaynde mer la fanaanoo.
Maa ko gën a mer fuuf, man a jóge ma sax si victoire.
Ah.
Barke sëñ Bamba.
Ah.
Maa ko gën a mer fuuf fuuf. Te maa ko gën a soxla, moom mag la. Man xale bu ndaw laa. Waaw.
Mais bokk ak bis Sa Thiès, lan lay def ci yow?
Waaw, sant Yàlla rek. Mooy lu ma war mooy ma daan jox Sa Thiès mu daan. Waaw.
Macha Allah.
Bis bi fu mu tollu Géejawaay?
Loolu rek moo ci am Bis fu Géejawaay.
Yéen a war a ubbi de.
Buñ ci
Gaa yi nee nañu code 3 la.
Code 3 dañ koy jëli ji.
Ah.
Waaw.
Mi ngi noonu. Youssou nga noonu.